Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu si waat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunu jaamu, di ñaan mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, ñoo ngi beral nuyoo jàngkati alxuraan yi, ñoo ngi nuyu it jàngalekati alxuraan yi, ñoo ngi nuyu sëriñ si, di nuyu soxna yi, di leen bége bu baax, di leen ndokkeelaat it, di ndokkeel suñ bopp ci weeru tedd wi ñu nekk di weeru gàmmu. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu dolli julli, dollee sëlmal ci ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy borom weer wi, yonent bi nga xam ne dundam gi borom bi subhaanahu wa taala daf ñu ko may, nga xam ne ñi ngi doon waxtaane taxawaay ak gendeeku yi nga xam ne moo ci am, di ndokkeel mboolem ñi nga xam ne bàyyikoo nañ ci seeni kër jëm ca dëkk yi, fas fa yéene dem dundali li nga xamante ne nii mooy bisu gàmm, rawatina ñi nga xam ne ñi ngi jëm fa nga xam ne mooy Tiwaawoon, te loolu nekk ndaje moo xam ne ndaje mu barkeel la, ndajem fàttaliku ak jàngataat dundug yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ka nga xam ne moo ko woote woon ci Tiwaawoon di Seex Sidaaji Malik radiyallahu anhu, yal nañ ko yàlla fayal, wax ne ñëw leen ñu màggal guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye moytandiku ci lépp loo xam ne lu araam la, buñ ko ci rax. Li dagan mooy li yàlla wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu wax ñu ko ba noppi digle ko, doon ko dund, bëgg ñu roy ko ci. Yi araam itam leeral na ko naññ moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci kàttanu boroomam bam leer naññ. Mu ne yi dagan leer na, yi araam leer na. Li ne ci diggante bi nag mooy yi nga xam ne yu lënt yi la. Ko moytuwul yu lënt yi nag mën ngaa dugg ci lu araam te doo ko yëg. Moo tax moytu yu yi nga xamante ne leerut, amoo ci dara lu la leer, ci warte fi ab jullit la bokk. Ci warte fi ab jullit la bokk. Damay faral di wax ne gàmm moom, bu fekkente ne dañoo wax ne juddug yonent bi la alayhi salaatu wasalaam la, kon dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ciy jàngat, moom lañ ci war a waxtaane itam.
Yonent bi itam lañ war a xam moom mooy kan, ñi delluwaat worma ji nga xam ne moom lañ ko war a jox, ñu jox ko ko sallallahu alayhi wa sallam. Buñ noppee ci worma jooju nga xam ne moom lañ ko war a jox ba jox ko ko, ñu jeqi suñuy xol ci liy tax ñu gën koo bëgg. Ñu jeqi suñuy xol ci li nga xam ne mooy tax ñu gën koo bëgg moom sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ku la gën a bëgg yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo la gën lu mu bëgg, ku la gën a nuru yonent bi itam moo la gën, ndax coono yim tegoo yépp te suñ boroom subxanahu wa taala mënoon a dox digganteem ak coono yooyu, waaye mu bëgg nag muy loo xam ne dañ koy royee ci moom, ci jàpp ne mbir yi du xëy xëy sotti, jàpp ne mbir yi du xëy xëy sotti. Moo tax suñu bindu almisbaax bi ma taxawoon te loon la wax njàngat yi nga xam ne dañ koy def ci risaala gi nga xam ne moom la yàlla jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne jamono yëpp lañ koy jàngat, waaye rawatina jamono ji borom bi da ko caa waxoon ne ko ca suuratu alxadid, laqad arsalna rusulana bil bayyinaati wa anzalna maahumul kitaaba wal mizaana li yaquuma annaasu bil qisti. Ma waxoon ne borom bi daa wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko dama laa yónni jox la alquran, waaye dama laa yónni jox la sharia boo xam ne li yàlla njëkk a tëral njëkk ko wone mooy ngir ñu mën a àtte nit ñi ci maandu, ngir ñu mën a àtte nit ñi ci dëgg. Réew mu mel ne Sénégal bu ñuy gàmmu wala ñuy waxtaane dundu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, buñ ko bëggee jariñoo, buñ jëlee wàllu àtte bu tegu ci maandu, wax ju tegu ci maandu, séddale bu tegu ci maandu, jëflante bu tegu ci maandu, ñu yëg ne ñun àdduna yëpp soxla nañ ko, waaye ñun soxla nañ ko. Te loolu daa bokk ci yi nga xam ne ab fondement lay doon ci aw askan, ci ab nation. Fondement la boo xam ne mënta ñàkk li binaa il mujtama, ngir tabax li nga xamante ne mooy ab société, mooy maandu googu. Maandu mooy tax état doon état, waaye maandu itam mooy tax am réew doon am réew. Moo tax borom bi lëkkale maandu gi ak li nga xam ne mooy doole, force. Ndax wa anzalna maahumul kitaaba wal mizaana, alquran ak sharia seenu doxalin yépp lenn rek lay jariñ, mooy li yaquuma naasu bil qisti. Waaye mu teg ca ne wa anzalna al xadiida, suñ boroom wàccee nag loo xam ne mooy force nag, mooy doole. Mu ne loolu fiihi bahsun shadid wa manafiun linnaas. Borom bi subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne noonu la bëgg ñi di ko jàngate dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye loolu bokk ci li nga xam ne dañuy dimbali. Leneen li ci topp te ñu koy jàngat ci dundu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy woote bi lislaam dafa ànd ak li nga xam ne mooy waxtaan. Waxtaan léeg-léeg ñu tuddee ko concertation wala diisoo ak yi nga xam ne moo ci aju yépp. Loolu itam dafa mel ne ci fondement yi la bokk ci li nga xam ne noonu la ñuy organiser am penc, moo xam ci wàllu politique la, moo xam ci wàllu économie la, moo xam ci wàllu social la. As-siyaasi wal ijtimaai yooyu daa mel ne li ñuy wax ashura daa bokk ci asaasan lin nisaami, dafa bokk ci fondement yi nga xamante ne nii moo koy organiser. Moo tax ñaari aaya ngi nii ci alquranul karim, ju njëkk jëni ca suratu shura, saar wi nga xam ne dañ ne dañ koo tudde suratu waxtaan, suratu diisoo wala suratu dialogue, ca ba fi dialogue bi xewee, xewoon na fi ca weer yee ñu génn. Borom bi ne wa amruhum shura baynahum. Jeneen aaya itam suñ borom subhanahu wa taala wax ko ca suratul xasas, wa shawirhum fil amri, wa shawirhum fil amri. Borom bi subhanahu wa taala joxo ñaataat jeneen aaya joo xam ne ca suratu Ali Imran la ko wax, suma juumut, wax ne dee leen waxtaan, mbir mi ngeen séq na ngeen koy waxtaane. Mbir moomu nag nga xam ne mooy al amr, bu dee cim réew léeg-léeg ñi ñëw ba mu nekk ay élection, bu dee cim réew léeg-léeg ñu ñëw ba mu nekk ci wàllu ay loi ak ay yëf, Léeg-léeg yooyu yëpp borom bi subxanahu wa taala daa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi waxal ne ko nang ci waxtaan ak ñi nga nekkal, nang ci waxtaan ak ñi nga nekkal. Moo tax yamoo googu nga xam ne moo am ci wooteb lislaam bi ci li jëm ci wàllu ruux ak li jëm ci wàllu àdduna, ñaar yooyu yëpp lislaam da cee bàyyi xel. Bu ma ne li jëm ci wàllu ruux, yéen moom ngeen di wax lu jëm ci wàllu alaxira ak lu jëm ci wàllu àdduna. Man nga koo firee it wax ne lu jëm ci wàllu aada wala lu jëm ci wàllu jëflante yi nga xam ne moom lañ séq ak lu jëm ci wàllu ibaada. Ndax borom bi subxanahu wa taala dafa indi nit ci kaw suuf ngir mu dundal suuf si. Maanaam li ñu indi ci kaw suuf mooy ngir ñu valoriser suuf, ngir mu amal ñu njariñ. Borom bi subxanahu wa taala loolu daa bokk ci li nga xam ne da koo bëgg. Moo tax yu baax yi nekk ci kaw suuf waxut ab jullit ne ko yow bokkoo ci. Yu baax yu am njariñ yi nekk ci kaw suuf nekku ne ab jullit moom da cee bokkut. Maanaam ñun dañoo jël yàlla rek ñu baree bari ci aw déggin taqale yàlla akuk tumuranke, taqale yàlla akuk tumuranke, taqale yàlla akuk ñàkk, taqale yàlla ak i problème te duñ ko yëg. Nga xam ne boo waxee yàlla baax na rek mooy danga nekk ci ay jafe-jafe. Boo nee yàllaa ci des rek dafa fekk ne léegi tumurankee taxaw ak ay jafe-jafe yu kenn xamul lum doon. Moo tax mu ne woon xul man xarama zinata allahi allati axraja li ibadihi wa tayibaati min arrizqi. Waaw, nee na yi nga xam ne moom la borom bi subxanahu wa taala indi wàccee ko ci kaw suuf, jaam ñee ko moom, moom araamalu ko, araamalu ko. Bu la kenn araamalal yi nga xamante ne borom bi da koo daganal. Waaye na nga góorgóorlu ba farlu nag ci sa këruk alaxira la yàlla waxoon, waaye bul fàtte sa àdduna. Wabtaxi fi ma aataaka allahu daaral axirata wala tansa nasibaka min addunya. Kon àdduna am nga ci ab cër, yàlla nee na bul ko fàtte, bul fàtte cër boobu, bul fàtte cër boobu. Waaye nag na nga góorgóorlu nag ci li ngay yóbbaloo ngir yóbbu ko muy sa yóbbal bu jëm këruk alaxira. Këruk alaxira na nga ko jiital, ndax foofa walal axiratu xayrun wa abqa. Borom bi nee na alaxira day moo gën fuuf, waaye alaxira mooy sax dàkk, du jeex mukk. Àdduna moom lu fi nit man di dund léeg-léeg mu nekk ay mettit mettit, lu mu metti metti day jeex, lu mu metti metti ci jeex la jëm. Léeg-léeg nit ki dund fi loo xamante ne nii ay bànneex la, waaye lum neex neexit mën naa jeex, lum neex neexit mën naa jeex. Day mel ne damay faral di wax ne saxaar la guy daw moom àdduna, goo xam ne ku ne ci biiram àdduna are bu ne dana fa taxaw, are bu ne dana fa taxaw ak yow. Am na jamono yoo xam ne fi àdduna tolloon ak yow mooy ñëpp la daan coow, nga man ko am kàttan, foo bëgg a dem dem, yor dara ci sa poos, am loo sol, amug wér. Waaw, léeg-léeg jamono toll foo xam ne ka mënoon loola mënatut loola, waaye àdduna mooy doxe noonu. Moom du kër, day wor, day wor. Moo tax ñu ne dunduk àdduna moom day jeex, dunduk alaxira nag day des. Moo tax borom bi jiital ko ci ne na nga wut loo fa yóbbu nag. Waaw, kuñ ne dëkk sàngam nga jëm te boo fa àggee doo fa jógee bu mukk. Xam nga buñ ne woon rek da nga fay dem am fa ñetti fan, da nga naan kon ñaari yére laa yóbbu, xëy na lii ak lii laa fay soxla, lii ak lii laa fay soxla, daal def ci walis dem. Boo fa doon def weer te tukkikat, te doonu tukkikat, am na noo koy waajale. Alaxira nag ndeysaan ñun ñi fa jëm ñëpp kenn xamul kañ nga fay jóg, dem gi rek lañ xam, waaye xamuñu kañ lañ fay jóg. Maa ngi ñaanal suñu yaay di yaay soxna Ndey Xadi Jóob nekkoon ci rajo bi te yaayam wàcc ab liggéey démb, moom it ñu denc ko Cees. Yal na ko yàlla yërëm, yal na suuf woyof ci kawam. Wabtaxi fii ma aataaka allahu daaral axirata wala tansa nasibaka min ad-dunya. Borom bi nee na bul fàtte nag sëb cër ci àdduna. Àdduna kon muy man ak yow jombut am nañ ci ay cër, jombut nga am ci ab cër, waaye bul ko fàtte nag. Na nga rafetal ni yàlla rafetal ci yow. Wa ahsin kama ahsana allahu ilayk. Waaw, wax ju xóot la joo xam ne buñ ci taxawoon dañ ci mën a indi lu bari loo xamante ne ni jullit bi mën naa jàkkaarloo ak moom. Waaye maa ngi rek ci concept yi nga xam ne léeg-léeg l'islam da koy joxoñ.
Lislaam da koy joxoñ te muy soxla léeg-léeg ñu tekkil ko nit ki, ñu tekkil ko nit ki. Nga xam ne dëddu àdduna kon tegtalewut ne day dàq sol mbubbu, dëddu àdduna tegtalewut ne day dàq nit ki am soxna, dëddu àdduna du dàq nit ki am kër, dëddu àdduna du dàq nit ki xëy liggéeyi, dëddu àdduna du tax mu denc dara, du tee mu denc dara. Yooyu yëpp ci àdduna am la bokk, te borom bi bëgg nga jël ko, sa cërub àdduna jël ko, waaye bul xañ kenn ab cëram, bul xañ kenn ab cëram. Ndax koo yàq àdduna mu yàq sa alaxira, koo yàq ak dundam ci àdduna mu yàq sa bànneex ëllëg yowmal xiyam. Waaye nag nga rafetal, rafetal lu am solo la. Wa ahsin kama ahsana allahu ilayk. Waaw, fi yàlla jaar ak yow ci def la ngay nit, fi yàlla jaar ak yow ci jox la wér, fi yàlla jaar ak yow ci jox la alal, fi yàlla jaar ak yow jox la ak tal. Ndax yëpp nit dana ko am ba noppi te talu ko. Am na ñoo xam ne liñ ñàkk tal moo leen indil jafe-jafe yi ñu dund yëpp. Yal nañ yàlla defal ak tal, fekke gu ànd ak tal, akuk man, ndeysaan, ak muurloo ak muurloo. Bu ko defee rafetal googu nag yow ni nga koy defee nag mooy delloo ko nag ci toppe ko yàlla, delloo ko nag ci toppe ko yàlla, delloo ko ci jéem a wuti ngërëmam. Wa in takun aakila risqallahi wa anta fi kulli zamanin laahi walam tatub li talabil xufraani mujtahidan fa daaxilu niiraani. Waaw, koo xam ne xéewal yi la yàlla wërsëgale dangaa dëkk ci di ko lekk, waaye foo toll nag di fo, foo toll di fo, nga xam ne yow lekk ba suur fo bam rees, lekk ba suur caaxaan bam rees, solum mbubbu doxi mbóorent bam ràpp. Nee na ku ko tuubut dem wuti ji njéggalug yàlla, dee rek moo ko tee tàbbi sawara. Yàlla nañ ci yàlla musal. Woote bi lislaam daa jëm ci bëgg ñu bàyyi xel yooyu. Looloo fi indi woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi borom weer wi. Bokk na ci woote boobu mooy yar nag nit ki ci mu xereñe ni nga xam ne noonu lay toppe boromam. Ndax al ihsaan gi ma wax léegi dafa bokk ci martaba yi nga xam ne martaba yu kawe yi la. Al ihsaan dañuy wax ne martabatun ulya fawqal islaami wal imaani. Waaw, garaat bu kawe la boo xam ne buñ koy teg sax mooy féete kaw al islaam, mooy féete kaw al imaan. Nga xam ne day feeñal njàmbaaru nit ki. Rafetal googu da koy yóbbu ci mu xam kumpa yi, waaye da koy yóbbu nag moom nit ki ci mu gore ci kanam boroomam. Xam nga ñun ñëpp ay jaam lañ ci kanam yàlla, waaye góorgóorlu ba gore ci kanam yàlla moo yóbbu nit ki ci mu am yaqin, li ñuy wax ak wóolu, ak wóolu. Moo tax ci xadis ba ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam wax ne al ihsaanu an taabuda allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Mu ne rafetal dëgg dëgg rafetal, nee na booy jaamu yàlla nga mel ne yaa ngi koy gis, nga mel ne yaa ngi koy gis. Ku kilifaam gum fonk santoon dara toog ci wetam rek, bu koy def da koy def ci nam gën a rafete, ndax jàkkaarloo gi mu jàkkaarloog moom. Yëgal ne nag yàllaa ngi jàkkaarloog yow, wala yëgal ne yaa ngi jàkkaarloog kilifa gi di ko xool, ndax ñaar la. Benn, yow nga yëg ne yaa ngi jàkkaarloog moom, wala nga xam ne mi ngi jàkkaarloog yow. Yow nag sa njàmbaar ak yitte ji ngay def ba yëg ne yàllaa ngi lay gis mooy tax ngay bàyyi xel lu bari. Moo tax nga ñëw ci barab am loo waroon a def, gis ne caméra de surveillance bi moo fi nekk, moo tax defoo ko. Nit ngay nëbbu li ngay def. Waaye am na borom bi subxanahu wa taala moom gisam goo xam ne tënkuwut ci caméra boobu wala ci leneen, moom ala kulli xaal mi ngi jàkkaarloog jaam bi, alimul xaybi wa shahada, moom xam na li nëbbu, xam na li feeñ, subxanahu wa taala. Boo demee ba xam ne yow mënoo jàkkaarloog moom it, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka, moom mi ngi jàkkaarloo ak yow, jàkkaarloo ak ñun di ñu xool, subxanahu wa taala. Moo tax al ihsaan yëkkati ko noonu ci martaba yi nga xam ne moom la am. Waaye dafa bokk ci maqaasidi daawa yooyu nga xam ne al islam da koo am, mooy sàmmal nit ki bakkanam, sàmmal nit ki bakkanam. L'islam ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam day sàmmal nit ki ak dundam, ak dundam. Yàlla dafa bëgg ñuy sàmmal nit ñi seenug dund. Waaw, ñuy sàmmal nit ñi seenug dund. Moo tax yii tax ba ak dund ñoŋ, borom bi subxanahu wa taala daa bëggoon ñëpp bokk ko.
Yi nga xam ne mënta ñàkk ci dunduk nit. Waaye sàmmal nit ñi seenug dundu ci jaaruwaay yi nga xam ne nit dafay jaar, nit dafay jaar. Tàmbalee ci takkub sëy, ndax doomu aadama bi mën a sosu, waaye sosu ci sosin wu ñoŋ, sosin wu ñoŋ, sosin woo xamante ne ni dana ko mën a layal ci penc mi. Moo ñu indil diw ne man askan sàngam laa bokk, kii ne askan sàngam laa bokk. Dogoon ko nag sëy yi loolu du am. Waaye organisation bu àdduna ak bëgg loolu am moo tax sëy am. Sëy am, ñu ne diw kat la ñu may diw, mu am ca doom, ñu ne ko diway ay yaayam, kon diway baayam, kon yow yaa nga bokk ca waa Paaleen, wala yaa nga bokk ca waa ngay ngay ngay, ñu ne kër jëmmooy, wala ñu ne yaa nga bokk ca ndaam, wala ñu ne yaa nga bokk nangam. Yooyu sàmm askan la ak sàmm delluwaayu nit ki. Waaye itam sàmm googu day tax ñu ñoŋal li nga xam ne mooy njaboot, mooy li nga xam ne day ñoŋal ak njaboot. Noonu Yàlla bëgge loolu ba diggee ci tiyaaba, noonu la araamale nag li sànk dundug nit, li sànk dundug nit lépp. Moo xam nit ki dañ koo rey, moo xam nit ki dafa xaru. Waaw, moo xam nit ki dañ koo rey, moo xam nit ki dafa xaru. Yooyu yëpp borom bi subxanahu wa taala nee na bakkanu doomu aadama moom da koo fonk, da koo fonk lool, ba jàpp ne ki nga jàpp ne moo gën a ñàkk solo ci nit ñi, bakkanam bi borom bi nee na daa mel ne benn bakkan la, daa mel ne bakkani àdduna sépp daa daje ci moom, daa daje ci kenn kenn kii dund, bakkanam bi daa représenté bakkani àdduna bépp. Man xatala nafsan bi xayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka annama xatala nnaasa jamia wa man axyaaha fa ka annama axya nnaasa jamia. Borom bi nee na koo xam ne dafa rey bakkan boo xam ne lu daa def lu tax ñu war koo rey, li muy fonk fonk bakkan ci wàllu organisation àdduna ak bëgg àdduna équilibré, ku rey nit borom bi subxanahu wa taala jàpp na ne yow waratuñ laa bàyyi ngay dund. Maanaam fayu ku rey nit mooy ñu rey ko. Moo tax koo xam ne du atteb sariya wala xaanuun ya moo tegu ba ñu rey ko, ba ñu war koo rey, ñu rey ko rek ci yaama neex li xew léegi. Nga xam ne am na ñoo xamante ne rey nañ nit ba noppi bàyyi ko muy dox. Yàlla xam na ko, am na ñoo xam dañuy dund di dox waaye rey nañ leen. Liggéeyam bi yaa ko xañ, léeg-léeg sëy bi yaa ko tas, léeg-léeg problème yi yaa ko yóbbe, léeg-léeg nga teg ko kàddu goo xam ne mënatut a génn, beru ci roq, am ñuy gàddaay génn dëkk ak dëkk dem, am ñuy dem ba xaru wala dee moo leen koy gënal. Xamoo ne léeg-léeg nga am problème ci àdduna yoo xamante ne nii da ngay bëgg a dee wuute ko, parce que dee léeg-léeg mu nekk solution, dee léeg-léeg mu nekk solution. Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum nee na mbokk mi waa dëkk bi dañ koo yebal mu dem fayu ji gerte ga nga xam ne dañ koo notoon, maanaam not jaay gerte gi ñu peese waaye fayaguñ leen, jox leen ay bon, ñu jox ko bon yëpp mu dem fayeeku ji xaalis bi. Waa dëkk bi toog ci penc ma di ko xaar ngir bu ñëwee nag lool nekkuk feet lool, ndax xaalisu gor ñëpp moo ko fayeeku ji ba war a ñëw, mu def ko ca poosu caaya ja ñu sàcc ko. Laa ilaha illallah. Nga xam ne problème yàgg na am ci àdduna. Yàlla moom seetaan na lu ne, maanaam yu doy waar ci àdduna yi nga naan yàlla baax na ak yàlla du ko def lépp, yàlla fekke na lu gën a garaaw loolu te day bàyyi mu jàll, ndax moom yàkkamti wut. Ndax léeg-léeg nit nar a dund problème boo xamante ne nii wax dëgg yàlla nag day wax ne yàlla mënoon na koo bañ a dogale noonu kon, ndax ki ko doon sàcc yàlla mënoon naa def kon ma yëg ko, ndax li ma nar a dund ni méttee. Waaye moom xakim la, xakim la, ni mu xereñee ak xereña may tax day bàyyi kooka loola mel ne wërsëgam la, te fekk du wërsëgam, fam jaar ak nam demee rek moo tax. Waaye waa ji daal bam làmbee yëf ya daju ko. Sëriñ Seex nee na waa ji daa julli ñaari rakk ne yàlla maa ngi lay ñaan ci barke Seex Omar, bala maa àgg ca dëkk ba rek yal na àdduna tukki. Yal na àdduna tukki. Xam nga léeg-léeg nit di dund jafe-jafe joo xamante ne nii day jàpp ne moom waxul moom mu dee dong de, waaye àdduna tukki rek moo koy arrangé benn yoon. Am na ñoo xam ne bu ñu sañoon àdduna tukki suba, parce que nag àdduna ni mu leen def dara baaxu ci. Te léeg-léeg mu doon ay tuuma yoo xamante ne alaxira rek lay leere. Moo tax ki gëm ne alaxira dina am, moom day am xol bu féex ci loolu, ndax day gëm ne solution dana am. Ki gëmul ne alaxira du am nag moom day wéy di ndaataata lax rek, Borom bi nee na ku rey benn bakkan boo xamante ne ni defut lu tax ñu war koo rey, wala muy dox ci suuf si di yàq suuf si, yàq suuf si, danaa ci ñëw. Nee na dafa mel ne koo xam ne dafa rey nit ñëpp. Waaw, rey benn bakkan mu mel ne àdduna bépp nga rey, ndax bakkan boobu xamoo lu mu mënoon la doon ëllëg, xamoo lu mu mënoon la doon ëllëg. Suñu xale yi nga xamante ne ñi ngi faatu léeg-léeg ci manifestation yi, léeg-léeg ci gaal yi, léeg-léeg ci yoo xamante ne nii maanaam sababu nit moo leen rey, kenn xamut ki nga rey kan la. Borom bi nee na da ngaa mel ne ku rey nit ñëpp. Danañ ci dellusiwaat incha allahu taala bu ëllëgee. Yal nañ yàlla may ñu dund ba suba ta weesu ko, yal nañ yàlla boole nangul ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaajëfal leen bu baax, jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.